Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Tudd ne ki nga xamante ne ànd na ak sëriñ bi mu def ci moom tawhiid. Tawhiid googu, ki nga xamante ni nekk na ci moom, naka la ko war a mën a dundee ba xamante ni fu mu toll ci loolu rek lay dund?
C'est ça.
Nga xamante ni kenn du jaawale kii kuy dund tawhiid la wala kuy dund ci li ko neex la.
Macha Allah, loolu moom dafay lu leer. Mi ngi mel ni nga ne nit ndax mën naa naan sàngara ba jël ci loo xam ne attunu ko te du màndi. Loolu xel nangu ko. Boo ci jëlee loo attanul, lan lay jur? Màndi rek lay jur. Su ko defee tawhiidul illaahi it ku nekk sa dënn nga di ko dund, dana jeexital ci sa jëf, dana jeexital ci sa kàddu, dana jeexital ci sa jëflante, dana jeexital ci sa jikko. Bu jeexitalul rek mooy naanoo kaas bi. Ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne seen xam-xam dañ koo sex waaye naanuñu ko. Xam nga loolu naan day dugg ci sa yaram, jaxaseeg sa deret, jàll fu ne. Loolu mooy li nga naan, day jeexital fu ne. Li nga sex nag mën naa feeñ ci sa làmmiñ képp, boo waxee mu saf ci. Ku jege sa gémmiñ it mën na koo xencu, da nga koo sex rek. Tawhiid nag du lu ñuy sex. Tawhiid lu ñuy wanaasu la, mu jàll jaxasoog suñu yàpp ak suñu deret ak suñu lépp. Suba bu tànk doxee mu saf ko sàpp, bu loxo jàppee saf ko sàpp, bu xel yëgee mu saf, lu mu mën di doon rek mu saf ca sàpp. Xam-xam nii la war a mel. Te tawhiid mooy wéetal sa borom. Cheikh Moussa woowul kenn ci bokkale Yàlla. Lim joxe dëgg-dëgg ku ko yëg dafay dàq bokkaale. Dégg nga lam wax, nee na li ma woote ku ko bañ doo jaamu Yàlla. Te mooy tawhiid di. Tawhiid ku ko xasa bañ nooy jaamoo suñ borom, parce que mooy yuqu jaamu Yàlla. Julli bu amul tawhiid Yàlla amu ca soxla. Koor gu amul tawhiid du jaamu Yàlla sax far. Jullee ngi doonee jaamu Yàlla bu ca tawhiid raxee. Tudd Yàlla mi ngi doonee jaamu Yàlla bu ca tawhiid raxee. Lum rax def ko jaamu Yàlla, lum raxut yàq ko. Moo tax boo demee ci Mawaahibul Quddus, dégg nga Sëñ Tuubaa ne li annahu an gayrihi yuhni wala bi dunihi yufiidu ilmun musjalla. Sëñ Tuubaa nee na tawhiid képp képp doy na sëkk sëkk sëkk. Leneen lu dul tawhiid nag boo ko làqee ci xam-xam te tawhiid raxu ca, nee na doxul mu doy de, te it du la jariñ. Kon daa mel ni tawhiid mooy mbir mi di. Kon kum nekk ci sa dënn, sa sëriñ woowee la ko teg ko ci sa loxo, te waxuma sax tawhiidu takkulum waaye taaruuf ga, war naa jur loo xam ne ku jaxasoog yow dana xam ne kii gindeeku na ci boromam, kii xam na boromam, bëgg na boromam te boromam jaral na ko. Bu loolee amul rek, la muy tegtale mooy da koy woote woo waaye doonu ko, jegewu ko it. Waaw, borom tawhiid faw tawhiid gi jeexital ci jikkoom. Waaw, te tawhiid balaa wér faw maarifa dafay tàbbi. Mooy nit mënta umpale Yàlla ba noppi bëgg a wéetal Yàlla. Moo tax gis nga sëriñ bi da lay njëkk a woo ci xamal la sa borom. Xamal gim lay xamal sa borom moo tax doo jaawale Yàlla ak kenn, doo jaawale Yàlla ak lenn. Te it dana yokk sa cofeel ci suñ borom subhaanahu wa taala, yokk sa mbëggeel ci Yàlla. Bëgg boobu nga bëgg sa borom moo tax nag jëfee ndigalal Yàlla da lay gën a ludul moom. Méngoog sa borom da lay gën a méngoog ku dul moom. Kenn ku lay woo ci lu wuuteeg lu Yàlla gërëm nga wuyu ju ko du am, bu dee tawhid mi ngi ci sa dënn. Parce que tawhid daf lay jural nga bëgg Yàlla, bëgg goo xam ne kéemaan lay doon. Kon ki lay woo ci lu wuuteeg lu Yàlla gërëm dalaa xamul, waaye bu la xamoon dana xam ne doo ko ca fekk mukk mukk. Te loolu dëppoo naa njàngale mi sallallahu alayhi wasallam, dane laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Lii xel nanguwu ko. Kenn du topp mbindeef ci loo xam ne mooy aji bind ji la, parce que mbindeef mi koy topp yaag moom Yàllaa leen bokk bind. Lu tax mu lay woo ci ngeen mooy kilifa gi nga di ko nangu? Mi ngi mel ni bàyyi tere dara rek ngay doom may doom, doom nag bëgg maa campagne ba ma nangul ko ñu mooy bàyyi, te bàyyi rëdd kër gi kasa indi fi waajur yu jigéen ñi, toppatoo kër gi ba mel ni mu war a mel. Tawhid loolu la lay dimbalee ngir nga mën a xam àq suñ borom ba mën ko koo delloo, donte àq ba doo ko jege mukk ci àdduna, da ngay jéem rek. Waaye Yàlla suñ borom fi mu jaar ak jaam bi, li war jaam bi mooy mu jéem a xencu àq suñ borom ba jëfam, kàddoom, dundam, mboolem ay yëngatoom mu di ci dabu ngërëmal boromam. Tawhid lii lay dimbalee waaye te Yàlla suñ borom li bëgg leeral na ko. Léeg-léeg nag ñu bari leen di gaar mooy dañuy jaawale seeni bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg suñ borom. Waaw, bëri na loo xam ne def nga ko fekk yaa ko bëgg rek, waaye ndax nattu nga ko ba mu dëppoog lu sa borom gërëm. Moo tax dégg nga Sëñ Tuubaa leeral ci xoqa ne sëriñ si mat sëriñ min ha tawaqufu an xawlin wa an amalin xataa yarahu saxiixan bi shahadaat. Shahadaat mooy ay seede yu leer la ñuy am ci kàddu ga ñuy kàddu ak jëf dañuy jëf ne seen borom gërëm na ko, ñu soog koy wax wala ñu soog koy jëf.
Waaye bu xawee sikk rek ñu sànni, parce que bëgguñoo wuuteeg seen borom. Te lii tawhid moo koy jural jaam bi. Su ko defee nag moo tax ñu ne maarifa dafay jur tawhid, tawhid dafay jur makaarimal axlaaq. Koo xeeb jikkoom bu nee la tawhidam mat na, tawhidam matul. Faaw dana jeexital ci jikko ji, dana def ko yaru, def la ko jub, def la kuy wéetal boromam, def la koo xam ne Yàlla koy gënal ku dul moom. Moo tax may faral di wax ne sëriñ su ma tee sëriñ boo ko toppee dalay boolee ku ko gën. Sëriñ su ma tee sëriñ boo koy topp mu lay boolee ku ko gën. Ki gën sëriñ bi mooy suñ borom. Te su boobaa nag li muy jur mooy nga rus Yàlla, am kersa ci Yàlla. Te Yàlla mënoo wax lum déggul, mënoo jëf lum gisul, mënoo fas ci sa xol bi lum xamul. Kon bu la sëriñ bi booleeg Yàlla ba yow ngay bàyyi xel Yàlla ci la ngay fas ci sa xol, la ngay wax ci sa làmmiñ, la ngay jëf ci say cër, kii defar na la. Bu nekkee àddina di dund defaru nga, bu nekkee barsàq jiitu lay defaru nga yow. Te it mën ngaa bañ a am soxla ci moom yow mal xiyaaw ngir mu rambu la, déedéet. Moom teg na la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree sa àdduna baax, sa àllaaxira baax. Sëriñ boobu mooy ki wàcc. Moo tax sëriñ bi la noppal mooy bi la woo ci tawhiid. Te boo seetloo Cheikh Moussa loolee képp la def. Waaw, nee na àllaaxira gën jëm moo fa benn taaliba yaakaar, ku ma fa yaakaar it yore lu ma la fa dara. Li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, boo ëllëgee Yàlla bokkuñu fay. Te gis nga xam Yàlla gi boo xasee ba dugg rek daanaka leeral na la nan nga war a jaamoo sa borom. Nekkatul ci waxtu de, nekkatul ci weer ak weer de, nekkatul ci génne asaka de, waaye daa iman la. Suba seeg ngoon geeg guddi geeg bëccëg geeg buy weeru koor ak budul weeru koor, yaa ngi ne ñàpp ci jaamu sa borom. Xataa jullik saayir gi dalay fekk ci julli goo xam ne boobu doo sëlmal moom. Da nga Cheikh Moussa may waxtaan ak waaja, mu ne ko Baye Fall yi, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori ndax sori wuñ la. Mu ne ko xanaa Baye Fall nga? Mu ne ko Baye Fall la. Mu ne ko doo julli? Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal, du ma sëlmal. Waaw, kon ñàkk sëlmal googu ci la la tawhiid jëmee. Du ma sëlmal mooy du ma wuuteeg sama borom ci dara, léppam jaamu Yàlla. Waaw, moo tax boo ko jegee rek jikkoom yéem la, boo ko jegee rek kàddoom yéem la, boo ko jegee yaram ak i tegginam digganteem ak boromam yéem la. Su ko defee loolu nag mbokk taalibe yépp ci sama bopp laa koy tàmbalee, bàyyi xel dundin woowa lu ama am solo la. Ndax bëri na tey kuñ ne Yàlla mu xaw ñaaw njort sax wala am lu mu ci xëy na daa am kum gis koo xam ne rek moo ko yóbbee loola. Waaye Cheikh Moussa lim joxe luy defar doomu aadama la, di yokk ay jikkoom, jëmee ko ci taar, musal ko ci gàkk-gàkki bakkanam, saxal ko ci li boromam gërëm. Lii kese ko tax a jóg. Waaw, moo tax ku ko topp mu defar sa àddina, defar sa àllaaxira, sikk newul ca loola. Su ko defee nag tawhiid moom mooy mbir mi dëgg-dëgg. Cheikh Moussa Touré daan na wax bu yàgg ne am naa maarifa, maa ngi uti tawhiid. Nee loolu du wax. Xanaa xamul ne maarifa bu ànd ak tawhiid du maarifa. Xam Yàlla bu la juralul wéetal sa borom. Waaw, wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne xam Yàlla gii wérul. Waaw, xam ne kii borom kër gi te yow wegoo ko, joxoo ko cër, jëfewoo ndigalam, bàyyi woo tereem, xam gi nga xam ne mooy borom kër gi lu mu la jariñ? Jariñu la dara di. Xam naa Yàlla, mënoo wax lu jub, mënoo jëf lu jub. Ah, xam Yàlla gi lu mu la jariñ? Wax dëgg Yàlla mën naa ne jariñu la dara. Bu la jariñee dëgg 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 da ngay xam ne kër gii di àddina daa am borom. Kan mooy borom? Suñ borom. Nan la bëggee ñu dundee ko fi, nga dem gëstu ko xam ko. Ba boo defee lu neex Yàlla xam ne neex na ko, boo defee lu ko neexul xam ne lii neexu ko, nga daal di cay jóge ba faw nag. Lii kese la. Te lii sëriñ bu la ko defal, wax dëgg Yàlla teg na sa tànk torse, tegal na la torse boo xam ne foo teg sa tànk mën naa dëppoog foo xam ne day jëm ci ngërëmal suñ borom subhaanahu wa taala. Waaw, lii kese la. Kon nag tawhiid moom mooy yuqu xam-xam bi. Bu ko juragul rek li mu war a jur juragu ko. Waaye bu xam Yàlla amee day jur tawhiid. Tawhiid nag ku ci sax di bàyyi xel wéetal Yàlla ci say kàddu, di bàyyi xel wéetal Yàlla ci sa jëf, di bàyyi xel wéetal Yàlla ci lépp lu mën a doon, ah dana jur jikko yoo xam ne dafay méngoog yi suñ borom gërëm, mooy makarimal axlaaq. Te yéen saa waxoon na ci xaddis ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan. Amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko yu rafet. Waaw, jikko yu rafet moo gën a diis julli, gën a diis koor, gën a diis asaka, gën a diis ajma, gën a diis lépp loo xam ne xeetu ibaadaat la. Te gis nga boo sàgganee say jikko, ibaadaat ya loo ca góorgóorlu góorgóorlu, jikko yi mën nañ koo yàq. Jànguñ ci xadis yonent bi ne añaan ni safar def mattu wow, noonu lay def jëf ju baax. Kon loo mën a jul tey añaane nit ñi, yow li ngay julli yëpp yaa ngi koy taal, lan nga koy taalee? Iñaan nga koy taale. Yonent saa sam waxul ci xadis ne laa yadxulu janna man kaana fii xalbi misqaala zaratin min kibrin. Pépp rëy ku mu nekk sa xol doo dugg àjjana. Kooku ay julleem lu mu koy jariñ, ay kooram lu mu koy jariñ? Te moo wuti xam-xam bi nga xam ne bu tàbbee ci moom mu jóg ci rëy, jóg ci iñaan, jóg ci ngistal, jóg ci bokkale Yàlla. Waaw, mooy maarifatu billaahi, mooy tasawuf, mooy xam Yàlla, moo lay dimbale ci nga woyof toy te diis gann ci baatin, moo lay dimbale ci nga xam ne ku dul Yàlla dogalul.
Ku dul Yàlla mayewul, te cëru jàmbur du doon sa cër mukk ci àddina. Kon loo fi iñaane doye? Dangay faral di wax ne nit ki boo xasee ba xam ne Yàllaay kiy def moom képp, te lu mu def dafa gën, lu ko fi naqari? Yàllaay kiy def te lu mu def daa gën, lan moo la fi war a naqari? Amul. Waaye Yàlla wërsëgal jaam nga iñaane ko ko, Yàlla may xam-xam jaam nga iñaane ko, sa xolay metti fii metti fa njëm bu ëllëgee. Dañ ne iñaan dalay lakk fii lakk la bu ëllëgee. Kon neexut di Yàllaa koy nattoo jaam rek. Waaye boo xam Yàlla amee nga set wecc ca yooya, nga daal di nangul Yàlla ci lépp, daal di koy wéetal ci lépp. Waaw, mu suukar sa àdduna, suukar sa àllaaxira. Waaw, moo tax tawhiid mooy suukar àdduna, moo koy def lem, waaye bokkaale Yàlla moo koy def kaani. Ku la tëkku nga tiit. Waaw, jàngoro ji fi weesu nii rek que ça tiitaange goo xam ne yóbbee na ko kéemaan la. Waaw, waaye ña xam seen borom, gindeeku seen borom, xam nañ ne jàngoro mënut dara, defut dara, Yàllaay kiy def. Bu ko fi jëlee du tee kenn du fi des, ñëppay dem, ku lu mën a lay afaani kenn du fi des. Li am solo nag mooy sax ci lim gërëm te mooy wéetal ko rek, bañ ko bokkaale dara. Saa bu ko soobee nag mu jël sa bakkan, bu koy jël nag Yàlla na yóbbaale ngërëm di kepp la, dara du la xub ba nga tiit. Alaa in awliyaullahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi méngoog Yàlla duñu am lu ñuy tiit ci àddina, duñu am lu ñuy jàq yow man xiyaam. La leen ko may nag mooy tawhid gi ci seen dënn. Ragaluñ kenn, ragaluñ lenn. Bu dee am na ku ñu ragal Yàlla, bu dee am na ku ñuy bàyyi xel Yàlla seen borom képp la. Keneen ku dul Yàlla ku man ku leen mën a xupp bañ tiit amul. Tawhid gi ci seen dënn tax kasa. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla defal rek, ñu wéetal ko bu wér te bañ kaa bokkaaleeg dara. Te Cheikh Moussa kum yar lii nekk sa dënn nga di ko dund dana jàppandal lool. Jërëjëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da dox suñ.